رب غفور
Ak cant gi lay cant dun ci tay Maam Bamba la. Jalla jalaala ila ala wala asmadu wa askuru ala jami'a nihami gaydel la. Jalla jalaala ila ala ahmadu wa askuru ala jami'a nihami gaydel la. Jalla jalaala ila ala zahirihi wa batini hamdan kasiran jasimi. Jalla jalaalo ila la la ilaha illallah, la ilaha illallah, ci Yàlla la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ci Yàlla la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah. Ay Yàlla benn buur la, amul maase, la ilaha illallah. Amul maase, la ilaha illallah. Maase tudd Yàlla lu war la ci ay jullit, la ilaha illallah.
على من علي ولا تزكي له كل عام صلوا عليه صلاة النصوح. يا زكي الحجاب بر معاذ لكل طريق. فإني أصلي عليه هنا بآل وصحب وكل صليح. يا زكي الحجاب بر معاذ لكل طريق. إلهي فصل بخير انتهاء على المصطفى ذي المخيا السبيل. يا زكي الحجاب بر.
ولي جاد بالقرآن
صلوا عليه صلاة النصوح.
جميل المحيي لكل طريق.
يا زكي الحجاب بر معاذ فإني أصلي عليه هنا بآل وصحب وكل سليم.
يا لكل طريق.
زكي الحجاب بر معاذ. إلهي فصل بخير انتهاء جميل المحيي.
على المصطفى ذي المخيا السبيل. يا زكي الحجاب بر.
Ca kaw a kaw a kaw, ca kaw ca kanam. Ku sopp Gaynde Seex Bamba daa waxoon, nee nañu waanaam. Seex Bamba daa waxoon, nee nañu waanaam. Ku ma soppal borom Bagdad loxo, ku ma soppal borom Ndar loxo, nee nañu waanaam. Seex Bamba daa waxoon, nee nañu waanaam, waanaam. Rag na kiiro xaame. Ca kaw a kaw a kaw.
Maam Maam Cerno Faati mooy sama. Alhamdulilah, ma sant Yàlla. Di sant Seex Bamba ma xam ma yi la. Di dellu sant te Xadimu Bamba. Moo di liggéeykatam te sopp Bamba. Yaay sunu waay te noo la sopp abada. Noo lay gërëm ne yaa nu tàggaleeg bi daan. Amoon na gaayu lépp te fee si bakkaar. Defar ngëneel bañ xam ne Yàlla moo di buur. Sëriñ Xaadim geestul fajal nu aajo yi. Yaa ko fi man moo tax nu jox la jëmm yi. Sëriñ Xaadim loo koy del moroomam jafe na. Maamun loo ko wax ne moom de sant na. Yaa yaatu yaa gore ya way la yomb na. Képp ku lay noonu xamal.
Qulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Danoo xëyee tey am lu wàññiku ci ñun, muy soxna Balim soxna May. Nu am lante woon ak moom ci lu bare bari, ma jaxasoo ak job bokkam ay njabootam, muy soxna Astu ak Serigne Cheikh Abdoul Ahad. Ba ci leelul xadar gi moo ci mujj, ñëw naa ci dëkk bi ngir moom. Yàlla nag def dogalam bi nga xam ne moom la baaxoo di ko def. Kon nu ngi ñaan Yàlla ci bis bii mu dem ji fajaruk màggalu tey gi, Yàlla na dajeek maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba ak soxna Maymunatu ndeyam ju baax jooju. Di sàkku nag kenn ku nekk def benn fatiha ak benn xul wallaaw, ñu yéene ko ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ma ñëw ci waxtaan wi. Mu nekkoon ñaari tënki jataay. Mu mel ni benn jataay bi, benn waxtaan wi jëmoon ci yoonu géej gi, dinaa ci ñëw léegi ci kanam. Defaat naa ko njaal mu jëm ci bisub soxna si. Loolu bu àllarbaa alxamis danaa ko waxtaane ca Baxdaat, ngeen jotaat ko ci settantal yi. Muy li nga xam ne moom laa waroon waxtaane tey ci yoonu géej gi, kooku def naa ko njaal. Ñëw ci wax ju gàtt ji nga xam ne rek ne dañuy soññu ñun taalibe yi ci bis bii nga xam ne mooy bisub màggalu Serigne Touba gi. Ginnaaw boo xamee ne siyaare nañ sunu xalifa Serigne Mountakha di sunu Serigne, ñu ngi siyaar it wéyjur yi nga xam ne fekk na leen fi, muy Serigne Moustapha ak Serigne Dambale ak mboolem mbokk yeeg xarit yeeg wëllëre yi nga xam ne yépp bokk na nag moom jotaay bii. Kon tey ji dellusiwaat nañu ci 18 fan ci safar, muy bis bii nga xam ne Yàllaa ko ber. Di bis la boo xam ne boo demee ci calendrier sunu borom yi ma nga ñu bindee or, muy 18 fan, 18 safar. Ba ngeen tàmbalee weer wi nag ba ndëgë ni ñu ngi safar, safar yépp, waaye safar yépp rek voyage la rek, waaye tey jii mooy bis bi.
Ndax weeru safar, wax naa ko barki démb ci Baxdaad, weer la woon woo xam ne weer wu bari ay nattu la ak i jafe-jafe. Nattoom yooyu ak i jafe-jafe yi moom la borom dëkk bii nag jëloon wàllam ci fukki fan bi ak juróom-ñett. Boo demee ci calendrier l'islam, amuñu ci benn date bu l'islam di célébrer lu dul bisub tey bii, te bis bii day dem ba àjjana. Muy bis boo xam ne tey ji moom bis bi ci boppam moo jugati, ñëwati ci kattanam ak ci dooleem, moo imposé wul boppam. Bis bi moo imposé wul boppam, ndax kenn koo xam ne foo mën a nekk tey ci àddina te gëm Serigne Touba, bis bi imposé wu na ci yow ba fa ngay liggéey da nga koy ñaan ne doo liggéeyi. Waaye bis bi imposé wu na ci yow ba boo amee ñetti nit di nga leen dajeel nga berndeel leen. Kon muy bis la boo xam ne bis bi moo imposé boppam. Nekkul ne nun taalibe yi noo ko imposé, waaye bis bi moom moo taxaw boppam. Kon nag ñun suñu boppit, ñun bis bii lañu ci war muy la bis la boo xam ne waxtu wu dikkee dañ cee war a jàng alxuraan ak xasaayit, war caa baalonte ak war caa terlente, waaye it war caa def ay bernde. Lii mooy faratey bis bi di sunnaam. Kon nu gis ne bis bii nga xam ne moom moo dëppoo woon muy jugub sëñ bi nga xam ne ci la jugoon doon wuti lépp lu baax, muy lépp loo xam ne lu baax la ak lépp loo xam ne yokk-yokk la ci àddina, te saa boo xëyee yokk-yokk boobu war di doon ak yokk ci sa diirub dund. Yokkute googu la Serigne Touba mi nga xam ne moom ba mu nee bërit rek, moom li mu gisoon ci boppam mooy jaamub Yàlla boo xam ne dara waru ko lu dul kennal boroomam ci jamono boo xam ne kenn tegatul woon Yàlla palaasam. Sëriñ bi nag moom amoon ci mission bu toll ni teg Yàlla palaasam ba mu doy, waaye nag teg ko Rasulullaay ba mu doy, waaye dabu alxuraan it delloo siwaat ko tey jii ba tey kenn mënu laa wax nangami millions yi kaamili alxuraan yi wàcc ci weer wi. Kon moom lam doon sàkku ci bis bi moom am na ko. Moom sëñ bi nag bi nga xamee ne Yàlla suñu borom defal na ko ngëneel yii ci bis bii ba ngëneel lii mel nii, nee na suñu borom bi nga xam ne mooy razaq, Yàlla moomu moo ko wërsëgal wërsëg wi, waaye nee na wërsëg wi loo woo xam ne su sañoon bokk kook ñëpp. Ci la dellusiwaat nag woote waat bii ak ñamu ko séqaloon ne bis bii bu dellu ñëwatee di fukki fan ak juróom-ñett nañ koy yaatal, ñu bokk ko màggal ko muy bis bi. Kon yéen gàcce ngalaama, def ngeen li leen war. Sëriñ bi rasulillahi rek taxoon ko jóg. Amul woon lu dul Seydina Muhammad, amul woon ku dul borom bi di kenn, amul woon it lu dul alxuraan. Kon ñu nit amuñu lu dul moom. Moom mi nga xam ne keroog bi mu mujjee jaayante ci dëkk bii, ci yoonu géej gi, ci dëkk bii ci Touba, ci kër gi ci Daaru Xuddoos la ko mujjee def. La mu jaayanteeg rasulullahi ba mu ne bërët la daal di jóg ci nattu yi nga xam ne lim naa ko ba tey, nga xam ne takku na ci mayeetuñ ko loolu lépp, ba ci nekkam ci dëkk bi sax mayeetuñ ko woon mu ñëw dëkk see dëkk, mu ñëw dëkk si ci dëkk bii. Lu dul rek danaan jaar ca kaw teggi di dem. Diiru at yi nga xam ne defaat na ko njaareem sax, nekk nattoom àggoon na ci Tuubaa gi mu gën a bëgg ci àddina sax tegatu fi tànk. Kon nag nanu xam ne nun noo war a am fayda. Bu ma toogee dégg ñu naan état bi Touba lii manqué na, lële manqué na. Touba day dëkk boo xam ne boromam buur mosu ko yor. Sëñ Touba buur yoru ko, te buur du ko yor. Fii nun taalibe yi ñoo war di seet ana lu nu war ci sunu digg ak Sëriñ Touba ak ana lu nu war sunu digg ak dëkk bi, ñu koy jëf di ko def. Buur moom nanuy dab rek di nu bu ñëwee lu mu indi nag mu mel ni la Sëñ Touba daan jël di ko dajale di ko teg nale. Ndax xam ngeen ni sëriñ bi danaa ci ñëw léegi ca kanam, lañ ko daan jox yëpp da ko daan jël di teg ne, waaye loxoom bi daawoo ko laal. Dëkkam bii nag buur du ko yor, état du ko yor, nun taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ñun noo yor dëkk bi. Te nu bàyyi démarche politique politicienne bi am ci dëkk bii. Weeru Yàllaa ngi nii, man sama loxo ci sama gémmiñ, politicien bu ñàkk fayda bu ne rek parax paraxi na dugg ci dëkk bii génn. Bu nu ñëwee fekk xalifa bi nga xam ne dara ñoru ko lu dul Yàlla ak sëriñ bi xasida yi, Ñuy dugg di génn di ñëw ci loo xam ne la ñuy wax ak la tax a jug dëkk bi, loolu bokkut. Te fii bu ñu nee màggal jot na wala weeru màggal, ñu bëgg a def ko va-et-vient dikk Touba, da nga fiy dëkk. Kan moo dëkk Touba? Mooy ki fi ab xolam ne. Kan moo dëkk Touba? Mooy ki fiy dekki muy àjjanaam. Kooku dëkk Touba. Kooku nag doo bàyyi ba soxla jot ngay bëgg bis bu ne rek nga taal oto, taal nangam, ñëw Touba. Bu ñëwee nag bëgg a teg ab dige akub naxe. Déedéet, dëkk bii fi nekk Sëñ Touba, dëkkam bii nun noo ko yor. Dëkk bi taalibe yi la, dëkkub taalibe yi la. Kon nag loolu ci boppam muy dëkk bi ràññiku gi mu war a ràññiku, ak boole kook it yokkuteg dëkk bi ci wàllu xéewal, ak it boole ko képp ku dëkk ci dëkk bii liñ tuddee xiif teggiku la. Loolu buur mënu ci dara, ndax Touba dafa surpeuplé, dafa jéggi dayo ci dëkkin. Ginnaaw dafa jéggi dayo ci dëkkin, te boo génnee Touba tuuti, li sës ci Touba ci communauté rurale bi, ay dëkk nga fi yoo xam ne boo demee xiif baa nga fa, te dëkk bi boo fi ñëwee doo ko fi fekk. Kon lam waxoon sëñ Massamba ne ko: Massamba, na ngeen dëkk ci dëkk ba, te li leen fa war mooy jàng alxuraan ak xasida, waaye yéen maa leen yor. Kon kooko yor Touba, waaye buur yoru ko, état yorul dëkk bii, déedéet. Bëggoon na maa waxtaan nag tey, waaw, waaye daa bari xew-xew. Kon nag ci loolu tamit, yéen ñi ngeen xam ne yéenay ndawi Sëñ Touba yi, nga xam ne yéenay jeunesse bi nga xam ne ñoom seen bopp ñoom ñoo wëlbatiku, ñoo taamul seen bopp Sëñ Touba. Bu ñëwoon daal li ñuy wax choix dafa am, ñoom ñoo choisir Serigne Touba. Jeunesse boobu nag mooy ban jeunesse? Mooy jeunesse bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul Maulana, mooy jeunesse bu rafet bu sell boobu may wax ñaare, nga xam ne boole ko bëgg lu baax li nekk ci ñoom. Ñooñu nag ñoom ñoo daje fii tey ci dëkk bii ci Touba. Foofi dem dina mel ni sunu jataay bi ak sunu tànt bi, ci di taxawu sëriñ bi, ci di ko màggal, di ko màggal ci ak sell, ci alquran, ci xasida, ak jël seen wërsëg def ci, ak ci kaw mbégte, ci lu dul ànd ak benn powum àddina, du musique, du saytaane, du leneen. Len keneen kuy màggal jeunesse rek dafa am leneen lu nekk ci biir ba mu des sëñ Touba. Kon jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo jël tey màggalaat sëñ Touba, ñoom jeunesse murit bi nga xam ne ñoo taamu sëñ Touba di ko màggal, màggal googu ñoom raw nañu. Te loolu mooy li sëriñ bi bëggoon. Sëriñ bi da koo bëggoon, bëgg na ko sax ba ne àjjana sax moo jeunesse bu rafet boobu ñoo fay bokk nekk. Waaw, jeunesse bu rafet boobu, wal wil daanu nee na mooy jeunesse bu rafet bu boobu, jeunesse bu rafet bu tedd, bu raw boobu, bu raw bi mooy jeunesse bi raw bi. Kon nag loolu ngeen xam ne yéen a ngi koy taxawee, na ngeen xam ne sëriñ bi ci boppam nag ña ko toppoon doon dindi culture am, doon dindi ngoram, doon dindi ci moom diine, doon ko tàqaleeg alxuraan, doon ko tàqaleeg lu baax, muy tubaab boobu. Sëñ bi noot na leen, xeex na leen ba war na seen kaw, Yàlla may na ko ci ndam, waaye jugunu fi. Ndax tey jii kat, tey lañu gën a xër ci xeex boobu nuy xeex, xeex boo xam ne xeexu wàññi pas-pas, di ko jaar ci la ñuy tuddee WhatsApp, di ko jaar ci li ñuy tuddee Instagram ak i Facebook. Pour lan? Di jël ay image, di jël ay jafe-jafe, di jël ay kaddu, di jël ay wax yoo xam ne di ko dugal ci nit ñi pour wàññi pas-pas. Waaye dafa fekk ne nun suñuy xol jeex na ci Serigne Touba ba noppi. Loolu nag ñoom ñu koy def ci manière ak ci façon boo xam ne ñoom ñiy def loolu da koo booleeg sax am président bu leen ci jàppale ca Amérique, ki ko jiite tuddee sax mbiram moom fake news. Fake news muy dem na sax ba nangu ne kàcc ci presse sax léegi dëgg la, di jël presse di ci kàcc sax léegi nangu nañ ne dëgg la. Loolu nag ñu def ko, boo leen gisee ay weer a ngi nii, ay semaine a ngi nii, image bu ne am na. Wane nan sax ba wane ay nit yoo xam ne ña nga leen di jël di leen dóor, naan leen da ngeen a da ngaa lii sëñ Touba, yaa wax sëñ Touba lu bon, yaa def lii. Yooyu yëpp dara amu ci, pour wan àddina bi ak lenn violence bu nekk ci murid yi wala leneen lu ci nekk. Te loolu lépp li nga xam ne moo taxawal loolu di def loolu du dara lu dul xeex yoonu murid, waaye yoon wi taxaw na te dootul daanu.
Kon nag ci loolu nag laay bëgg nag ñu ci bàyyi xel, rawati nag yéen ndaw ñi ngeen xam ne saa su nekk yéen a ngi ci jumtuwaay yooyu. Waaye ngeen xam ne jumtuwaay électronique boobu fi mu toll, lu ci baree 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 bari xeex diine moo ko tax jóg. Bi xeex diine taxee jóg it, am ñoo xam ne ñooñ diine lañu te ñu ngi ci biir al aklu bi diin. Al aklu bi diin mooy ñi nga xam ne dañuy lekk diine. Ñooñu boo demee di nga ci fekk koo xam ne doomi soxna lay doon, di nga ci fekk koo xam ne leneen ak leneen lay doon. Waaye ku ci nekk la muy wax suba ba ngoon, boo ko seetee Yàlla amu ci njariñ, Sëñ Tuubaa amu ci njariñ. Dañuy forme rek di ko def jëmm nii. Waaw, di ko def jëmm nii ba Alxuraan doon leen ciblé sax naan leen ara ay telesi yu kasibu bi diin. Waaw, ñi nga xam ne dañuy kàcc di dund ci diine, al aklu bi diine laa leen tuddee man. Kon na ngeen xam ne liy xeex diine tey la gën a xereñ. Te boo déggee nag ku naan diine ji, diine ji Sëñ Tuubaa la, diine ji, diine ji Sëñ Tuubaa la képp. Kon nag ma bëgg nag ngeen gën a taxaw te gën a farlu te gën a dëëral seen bopp ci li ngeen nekk ci seen digg ak sëriñ bi. Kon nag na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa moomu lu waay di wut rek ci moom la gëne, ndax moom mi taxaw ne dëkkaale dama ak Yàlla ci samay bind, dëkkaale sama borom ci ay mbind, ci ay xasiida yu rafet yu taaru, ba mujj gi nee na dem naa ba àgg ci dëkkaale googu ma dëkkaale ak sama borom, Yàlla honoré ma, Yàlla teralee ma, may dund te dootuma dee. Sëriñ Tuubaa nee na man mii maay dëkkandoob yonent bi, waaye Sëriñ Tuubaa nee na maay dëkkandoob Alxuraan, waaye Sëriñ Tuubaa nee na man la fi sama bakkan war a sax nag 400 at may nekk ci biir liggéey bi. Nekk ci biir liggéey bi mooy lan? Lii mu bindoon bàyyi fi ci nangami ton, bis bu ne di am luy feeñ te moo koy feeñal, te amul benn équipe buy dem di toppatoo loolu, mais bis bu ne am xasida gu feeñ, kan moo koy feeñal? Kan moo koy feeñal? Kon mi ngi ci biir fii ak 400 at, te fu ñuy defee yu baax yi di màggal màggal yi ngir ñun di ko bokk ak ñun di ko ànd ak ñun, li fekk 400 at yooyu kooku mi ngi ci sunu biir, te fu nu gestu gis ko, te fu nu làmb daj ko. Jërëjëf Serigne Touba. Am na ku ñuy wax Mohamed Ibnu Vava, mu nekkoon benn Mauritanien, daf daan wax naan l'islam bu doon xar kanam bu rafet, nee na l'islam bu doon jëmm Serigne Touba xar kanam bi, te nee na xar kanam bi rafet na ba noppi, te nee na amul kun koy nduróoleel te du nduru kenn. Am na it ku ñuy wax Cheikh Molla, moom ñëw na di wax ne kenn Serigne Touba gi nekkoon ci jëmm ji, personnalité bu bari bi ak valeur yi nekkoon ci sëriñ bi, nee na amul kenn ku mel ni Serigne Touba ci kaw suuf, te nee na it amul kun koy méngaleel, nee na kenn la woon rek ci di ko sunu borom Yàlla defee. Ba ci Mouhamed Al Hassan bi nga xam ne moom bi mu ñëwee di wax dane tab bu rëy boobu tuddoon xatim, nga xam ne moo doonoon tab bu rëy boobu nga xam ne da daan bàyyi bu guddee ba guddi mu dem ba ci montagne bi fa lëndëm mu taal, bu taalee ba ñi ñàkk ñi seen tàkk-tàkk bi dem fekk ko fa mu leen di jox ndaxuk tab. Nee na Sëñ Touba sax a gën a tabe kooku. Nee na rus na nuy tudd Sëñ Touba di tudd diw ci tab, nee na dafa mel ni nga tudd branche su garab bu fees dell ak xob ak akuk mat. Nee na ku nuy tudd sax tab di tudd Sëñ Touba noonu nga mel. Nee na Sëñ Touba branche bu fees dell ak xob la, keneen ku mu doon nag nee na sax tab da ngaa mel ni matt rek. Kon nag kenn du Serigne Touba nag. Serigne Touba dafa indi, da leen indil yéen surtout jeunesse intellectuelle bi benn projet de société bu nit war a dund, di ko door ci bi muy ndaw ba fi mu war a jaar ba fi mu war a teg. Loolu nag moom sëñ bi mu rawoon ci ñëpp. Dinaay faral di wax ne ku ñuy wax organisation rek ci Sëñ Touba nga ko jële, ndax ku ñu jël fanweeri at ak nangam teg la benn résidence surveillée nga toog fa, te lenn lu nekk am na ci loxo yoo koy jaare. Mbir sàngam dem leen ci Cheikh Ibra Fall, kuy ñëw ngir nangam demal ci Abdourahmane Lo, kuy ñëw ngir nangam demal ca Thierno Birahim, kuy ñëw ngir nangam demal ca Massamba. Kooku noonu nga xam ne dundam gépp foofu la ko tegoon te lépp di dox ni mu war a doxee, kooku yoroon na benn état ak processus civil bu dëgër boo xam ne loolu wuutewul ak ki nekkoon Makka di Seydina Mohamed, nguur gu mel noonu gi la yoroon. Digg ak Sëñ Touba ànd bi ñu ànd ak moom, ñun ci kaw ñaan gu nangu rek la ñu toog. Ñaan gu nangu nag boo ca toogee yow doo ko yëg ci sa bopp, Waaye nag lii walwali di dikk ci suuf suuf di martaatu loola, loolaay xam njariñ la nga toog. Ñun ci kaw ñaan gu nangu rek lañ toog. Ñun suñ lépp sotti na biir, suñ lépp sotti na bitti, ndax Sëriñ Tuubaa mi nu àndal. Doolo nag di ndokkeel it xalifa bi nga xam ne dikkaat ci dëkk bi nga xam ne da koo ñëw defaat ko muy dëkkub xam-xam. Naal fi lu toll ni université bi mu fi naan, mooy li ma leen wax léegi. Université boobu ko kay ñi li yore enseignement réew mi wala dara, loolu la war a doon seen itti. Waaye jumaa ji bu ñu waxee, may leen ñaari yëf ci Sëñ Tuubaa. Benn bi mooy jumaa ji, benn bi mooy bureau Ndar. Jumaa ji mook jumaa yëpp a yem, mook jumaa yëpp. Te boo demee fee nga xam ne mooy masjidul haram bu mag bi nga xam ne fa la Kaaba ga nekk, boo fa demee di ko xoolit, jumaa la ni jumaa yi xibla lañ jublu, décor a fa nekk. Waaye kii li ko wutaleeg loolu mooy fii nii ci centre Bawol, centre bii nga xam ne mooy centre Njàmbur di centre Saloum, xiif dafay nekk, pauvreté nekk fi, ay milliards nekk ci lee, te benn état defu ko fi. Loolu moo ko wutaleeg yeneen. Doon Ndar ñaari rakk yi sëñ bi julli foofu, mo bu ñu waxee may leen moom ñaari rakk yi lam daan def maa yomba di ko def Lambaréné nekkoon ko ci dig digal boobu, lam fa julli ci rakk kenn xamu nu mu toll. Waaye kenn jógeegul fii dem di màggal di 100 rakk yi Serigne Touba ci benn barab. Ñaari rakk la ñuy màggal ca Ndar. Waaye ñaari rakk yoo xam ne soo ko dee seet ci jamono bi mooy ban ñaari rakk? Procureur woo la nga ñëw ci biir bureau di fa julli, di fa sant Yàlla. Pire convocation ngay julli. Loolu mooy mu indi différence su ñaari rakk yi Ndar yi ak yeneen ñaari rakk, ndax yeneen rakk yu mu doon sagoo ko def. Waaye nag procureur woo la, ndax boobu gouverneur général bi, bu leen fàtte ne moo yoroon justice bi, moo daan atte. Sëñ bi ki ko convoqué woon ñëpp du woon gouverneur simple, ne boobu noonu kooku ak labbe bi ñoo daan atte ci dëkk bi. Booba colonialisme boo fi amoon, sëñ bi ku ñu fi woo, yéen ñenn ñi am na fi ñoo xam ne bu leen procureur woowee rek xam naa voix bi ñuy waxee ak man léeg-léeg, waaw, léeg-léeg njóg a ñëw wax ma ko, waaw. Loolu moo wuutale nag sëriñ bi julli gi foofa. Ñaari rakk yi boo ko méngalee ak yeneen i ñaari rakk, solo si mooy ci kaw njàqare, ci kaw jafe-jafe, sëriñ bi ñëw di julli foofa ñaari rakk yooyu. Kon ñun ki nu am war nañ noo koo gën a xam. Dëgg la naam, xam nañu ko nag. Maamul nga ne sëriñ bi.
Bisub keroog lañ ko boolee gouverneur, mu naa ko déplacé nañ ma bul fi teer. Bisub keroog lañ ko boolee gouverneur, mu naa ko déplacé nañ ma bul fi teer. 5 weer laa dese ci réew mi, nekkoon ma yor la yow mag nga yow mii. Serigne Touba naan ko Yàlla mooy saa wéttal, Muhammad Rasulillahi mooy saa watal, rafiquna huna kitabullah wal Mustafa la Bamba.